Asalaamaaleykum suñu mbokk yi nga xam ne yéen ay baaxoo di seetaan seen télévision Bichri Digital TV, macha Allah, ñu ngi leen di ziar. Su ngeen gisee nag tey image yi, gis jotaay bi, ñu xam ne tey ñu ngi ci dans le cadre des journées culturelles Sant Sëñ Touba bi nga xam ne tey édition 2025, ki ko amal jàmbaar yi diine, jàmbaar islam, sëñ Mor Diagne Xaadimul Asnal Xadim, macha Allah, di jàmbaar joojule. Waaye nag ànd ci ak daayira bu mag boobu nga xam ne mooy Jalibatul Maraxib. Tey nag ñu ñëw fii ci école élémentaire bu Njaañ 1, mu nekk école boo xam ne tey formé na ay cadres yu bëri tey ci Njaañ, ñu bëri fi leen jàngee. Ñu amal fi nag ay journée de consultation gratuite yoo xam ni tubaarkàlla, macha Allah, lépp rek ngir mën a jàppale askan wi, gunge leen. Moo waral nag ñu dalal fi nag ay jàmbaar yoo xam ne bile tubaarkàlla kenn dootu leen présenté fii ci Njaañ, à travers la commune, le département, tey ci Sénégal ku ne xam na leen ci seen engagement citoyen. Ci sama càmmoñ, ki nga xam ne mooy monsieur Abdou Ndaw, nekk l'infirmier chef de poste de Njaañ, di jàmbaar joo xam ne tubaarkàlla, nekk le coordonnateur de ces journées de consultation médicale, tubaarkàlla, macha Allah. Dend ak monsieur Ale Thiam bi nga xam ne moom itam je l'appelle le prince des actions sociales, di jàmbaari Njaañ, tubaarkàlla, di jàpp ci bis bi, nekk un fidèle partenaire du daïra Jalibatul Maraxib, tubaarkàlla, macha Allah. Waaye itam à ma droite ma am ki nga xam ne mooy monsieur Abdou Wade, le coordonnateur de la section communale PASTEF bu Njaañ, nekk un jeune très engagé, très dynamique, macha Allah. Moom itam ñu ngi koy jaajëfal baax, di ko sant, di ko gërëm. Waaye itam le coordonnateur de la cellule de communication, monsieur Iba Thiam, tubaarkàlla, di xale bu am yar, ami teggin lool, lépp loo xam ne rek Njaañ mi ngi ci loxo mi ngi ci. Kon moom it ñu ngi koy nuyu, di ko ziar. Waaye itam dalal ki nga xam ne mooy Baye Ousmane Thioune mi nga xam ni moom itam mooy le président de l'association des élèves et étudiants de Njaañ, moom it ñu ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax. Naka noonu Bassirou Thioune nekk ci comité d'organisation des journées consultation médicale, ñoom lañ fas yéene àndal ci waxtaan wi. Waaye nag bala ñu sori, dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xam ni mooy monsieur Ndaw, nekk le coordonnateur de ces journées de consultation médicale bi nga xam ne chaque année rek dañ ci ànd ak moom, kenn du ne gulet vraiment ci ak njàmbaaram te ni ñuy jàppalee askan wi. Kon monsieur Ndaw, ginnaaw bi ñu nuyoo, ñu jox la kàddu, su ko joxee yow nga joxe sa impression par rapport ak journée de consultation yi.
Voilà, merci beaucoup. Asalaamaaleykum askanu Njaañ, maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Jiital ci nuyoo bi waa kër sëñ Ndiaga Fatim Diagne, sëriñ Amar, sëñ Ndiaga Diagne. Di nuyu vraiment sëriñ Mor Diagne ma nga xamante ni mooy waral journée bi, di ko organiser ci Njaañ, di journée sëriñ sant Sëriñ Touba. Di la nuyu Ahmed, présentateur, vraiment di rafetlu vraiment sa taxawaay. Di nuyu le coordinateur de l'activité, Iba Thiam, ñu ngi lay nuyu bu baax, le coordinateur PASTEF communal, coordinateur communal du PASTEF à Njaañ, di la nuyu bu baax. L'association des élèves étudiants représentée par son président qui est là, Baye Ousmane Thioune. Di nuyu vraiment tamit suñu grand monsieur Alé Thiam, di ko sant bu baax a baax ci taxawaayam ci Njaañ. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ba Yàlla dogalee ñu fekkee ren, parce que yàgg nañ koo organiser, muy sëñ Mor, journée bi ñuy wax journée sant Serigne Touba. C'est pas la première édition, organiser nañ ko fi, organiser waat ko fi. À chaque fois rek dañu am réussite 100%. Réussite nag buñ ko amee, vraiment mën nañoo wax ne foog ñu sant sëñ Mor ma nga xamante ni moo ko organiser, ndax organiser journée yombul, ndax boo ko organiser avec les étudiants qui sont là ak daayira bi, organiser ko ci anam boo xamante ni bu am solo la. Kon vraiment mënuñ def lu dul sant leen bu baax a baax. Commencé ci sant yi nag ña nga xamante ni tey mooy suñuy naataangoo, ndax pour ñu organiser journée foog mu am un personnel médical. Personnel bi vraiment ñëw nañ teew ci à l'heure. Naam, amoon na ay difficultés dans l'organisation, parce que gis nañ ne bon, amoon na tuuti problème, parce que personnel bi c'était pas vraiment disponible. Kon à la dernière minute on a pu vraiment régler ce problème, parce que dañoo am ñu ko doon àndal chaque année. Bu ñu demee ba démb sax lañ leen woo ñoom ñëpp, ku ci nekk rek ne loolu sama journée la, foog ma ñëw teew ci. Kon loolu mënuñ def lu dul sant leen, boole koog ñi nga xamante ni mooy ci poste de santé Njaañ bi. Di remercier aussi tamit ñi nga xamante ni tey moom mooy vraiment waa cellule, mooy ñu yore volet organisation bi, parce que dañoo ñëw rek dugg, lépp ñoom ñoo ko organiser.
Te ku ne tamit journée consultation médicale gratuite dafa am loo xamante ni mooy suñu arme, moom mooy lan? Moom mooy les médicaments. Kon boobu vraiment ñu ngi ciy sant vraiment Alé Thiam. Gis nañ, dégg nañ aussi tamit taxawaay bi, parce que les médicaments sont disponibles, médicaments yi doy nañ sëkk te ñëw nañ aussi à temps, parce que loolu moom mooy dalal xelu ka nga xamante ni mooy faj, ndax pour nga mën a faj foog nga am jot say arme, jot la nga xamante ni moom nga koy defee à temps, parce que loolu day dalal xel ci ña nga xamante ni mooy fajkat bi. Kon vraiment ñu ngi leen di sant ci loolu bu baax a baax, di sant aussi tamit population Njaañ, ndax du ma ne population Njaañ dong sax ñoom ñoo fi ñëw. Soo xoolee ba Kër Amady Yàlla, Cilmaxa ba Jawar Sarr ba Dexoole yëpp, à chaque fois muy Cilmaxa, yooyu yëpp da ngay gis ne population yi ñëw nañ en masse. Waaw, damay bañ a lim ndax lu wër Njaañ ñëpp teew nañ fii nii pour bénéficier wu ci journée consultation médicale gratuite bi, ndax wax naa ko, moom mooy chaque fois rek suñ ne volet social ne couverture médicale gratuite, ndax ku ci nekk am nga jafe-jafe mbaa sa doole yeggul fenn fi pour nga mën a faj ba nga xamante ni bëgg nga ko sa si sa. Kon soo organiser suñu sëñ Mor organiser journée bi, tuddee ko journée sant sëñ Touba, vraiment day uyu borom, ndax volet social moo fi am, dina permettre ñi nga xamante ni amuñ woon doole pour faju ñu ñëw faju ci gratuitement. Loolu nag mën naa wax ne dafa nekk doole joo xamante ni lu dajee la, ndax ñii dañoo jàpp ci organisation bi, ñii jàpp ci médicaments yi, ñii jàpp ci personnel bi pour loolu mën a am. Kon vraiment mënuñ def lu dul sant leen bu baax a baax ci la nga xamante ni tey def nañ ko, apporté nañ ko ci journée bi pour ñu mën koo réussir. Kon mënuñ def lu dul tëj rek di remercier waa ñoom Iba Thiam ci organisation bi, parce que comme nu ma ko waxee sànq rek, pour journée bi réussir foog taxawaay am. Taxawaay bi nag moom mooy lépp loo xamante ni ñun soxla nañ ko ci wàllu santé, lépp ñëw à temps. Kon mënuñ def lu dul vraiment sant leen ci loolu bu baax a baax a baax. Ahmed, vraiment ñu ngi sant tamit di ñaan Yàlla rek di ko teewee, parce que lii dafa nekk intérêt pour tout le monde. Askanu Njaañ la, lépp luñ ci def rek mën naa wax ne suñ bopp lañ ko defal, askanu Njaañ lañ ko defal, te ñun ñëpp ñu ngi ci askanu Njaañ. Kon vraiment mënuñ def lu dul ñaan rek di ko teewee ay yooni yooni yoon, ay ati ati at, pour ñu koy mën a organiser ci jàmm, te aussi tamit ñu ci am réussite vraiment 100%. Vraiment merci beaucoup.
Macha Allah, jërëjëf, merci beaucoup monsieur Ndao, kàddu gi am na solo. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la kontaane yow itam ci accompagnement bi ñi nga xam ni yaa ngi koy jàppale vraiment dëkk bi en matière de consultation, lépp loo xam, parce que santé dafa nekk lu am solo, volet la boo xam ni tubaarkàlla, mais yaa ngi ci bay sa waar bu baax. Yow itam yal na la Yàlla jàppale. Di jox kàddu nag ki nga xam ne moom itam di partenaire ci daayira bi, waaye itam di partenaire sax Njaañ lay wax, lépp loo xam ne rek mi ngi doxal dëkk bi, lépp lu jëmale Njaañ kanam rek loxo mi ci kooku mooy monsieur Alé Thiam. Alé, ñu ngi lay nuyu di la jox kàddu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen balu àqat, di leen baal àq, te ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Di jiital ci nuyoo bi waa kër maam Ndiaga Fatim Diagne, di nuyu xalifa bi bu baax, mu wàcceel ñu ko ci ba ci population Njaañ bi yëpp. Di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Mor Diagne Hasan Khadim mi nga xamante ne bii ne organisation semaine culturelle bi yëpp moom la. Yàlla dogal mu jiite ko di ci def lu am solo. Tey jii nag ñu ñëw ci dernier jour boo xamante ne bii ne moo di consultation gratuite. Kenn ku ne xam na faj ni mu war a demee ci doomu aadama. Loolu nag dañ ci remercier vraiment docteur Ndaw mi nga xamante ne bii ne nee naa leen sànq samay kàddu, Njaañ dafa dawoon dem di ko dabu ji, di ko wuti. Lañ ko doon dabu jee di ko wuti nag, wax dëgg Yàlla gis nañ ci lu kawe suñ njort, ndax ba tey jii rek liñ wax ne consultation bi xawoon na am ay sooxe ci ay manquement, waaye Yàlla dogal na moom mu lijjanti ko ba mu am lu kawe suñu njort. Kon vraiment liñ Njaañ doon sàkku ci ñoom lépp, wax dëgg Yàlla gis nañ ko. Ndaw dañ lay ñaanal Yàlla nga yàgg fi. Bu Yàlla dogalee nga di fi jóge itam na nekk ci promotion boo xamante ne bii ne bu ama am solo lay doon, bañ di la fekk fa ci kàttanu Yàlla. Di jiital ci nuyoo bi Ahmed, vraiment di suñu rakk, di suñu goro Iba Thiam, di suñu doom, Rawatina président bi nga xamante ni ne dolli ko na ci mbooloo mi. Foofu itam bu ma demee bay tëj dinaa ci yokk ay kàddu. Di nuyu itam Abdou Wade, sama rak, sama xarit. Politique boole wuñu, dama koy wax chaque jour ne politique dafa nekk loo xamante ne bi ne ay vision la rek. Kenn ku ne ak vision, waaye kenn ku ci ne la nga am Njaañ nga koy sotti. Jataay bi dafa ala dawme, ndax boo seetee ñu mujj ci taxawaay bi nekkoon ay élèves étudiants, tey ñu yoreel ñu lépp tey ci dëkk bi, wala boog la ci ëpp ci dëkk bi ñu téye ko, sant Yàlla la. Dama ko wax fii keroog école, ma ne leen jigéen ñi dimbali leen ñu ci xale yi, organiser leen ñuy jàng, ndax ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye génnee Njagañaaw, noonu la Abdou Wade war a génne Njaañ, wala Iba Thiam génne Njaañ, wala keneen génne Njaañ. Te loolu wan ngeen ñu ko, ndax dañoo wax ne wan ma sa ndawi tey, ma wax la sa magi ëllëg. Kon ñun ñi ngi sant Yàlla bu baax ba nga xam ne taxaw ngeen suñ taxawaay mu mate ko sëkk. Ñu ngi leen di remercier bu baax, di nuyu itam sëñ Mor Diagne, ni ñu ko waxee woon léegi ci journée yi. Faj dafa am solo, avant tout wér-gi-yaram la. Kon su demee ba xalaat lii rek, dañ koy ñaanal Yàlla at mu jot lépp luñ ci man ñuy def ci lu ko raw, incha Allahu rabbi. Ñun nag suñu taxawaay mooy lépp loo xamante ne bii ne jàpp nañ ne mën nañ ko ci wala mën nañ ko wuti, ci kàttanu Yàlla danañ ko wuti. Nañ xam ne daal Alé Thiam moom day nekk partenaire numéro 1 ci journée bi nga xam ne dañ koy def ci consultation gratuite. Lépp loo xam ne war na ci ñu man ko, danañ ko def, wala boog danañ daw feneen wuti ko. Ni ma ko waxee woon léegi rek, diaspora bi dafa am ñu may ciblé ñoo xam ne war nañ caa mën a gën a jàpp. Benn dama naan Magay Ñaa, ne Gora, ne Ahmed Thiam, ne Assamb, ne keneen ak keneen, nañ ñu gën a jàppale ci journée yi am Njaañ, ndax dañuy nekkal foofu, ñu nekkal leen fii. Beneen kàddu gi ma ci dool nag mooy ci président élèves étudiants yu Njaañ, diaspora bi gën leen a jàppale gone yi ci njàng mi. Ndakaaru métti na lool, Saint-Louis métti na lool, te am na loo xam ne soxla nañ ko, te ñoom ñi ngi ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe mooy bu fekkee dañu war a fay lekk, fay naan ak fuñ dëkk, war nañ leen a gestu. Te na ma ko waxee woon, man day sama njàng àggul fenn fi, waaye sama lijjanti àgg na fenn fi, ndaxte mas naa koy wax ne leen 50 nit rek bu ñu leen jëlee, kenn ku ne weer wu dee mu jox ñu 2000, danañ am 500 000 yu ñu mën a dugal ci élèves étudiants yi te kenn du ko yëg. Kon loolu moom maa ko dolli ci samay kàddu, nañ leen gën a jàppale. Yéen itam ngeen daw liñ naan politique, ndax da ngeen a jiite mbooloo, te jiite mbooloo ñaar la. Benn bi mooy man ma yor sama société, jiite sama ay nit, waaye ki nga xam ne askan wi dañ koo fal dafa am loo xam ne waru ko. Defe naa bi ngeen ñëwee yéen ñëpp wax naa leen ko, moytandiku leen politique ci diggante élèves étudiants yi, ndax ñëpp a fa bokk, fu ñëpp bokk nag daa am nuñ koy yore. Loolu moom ngeen baal ma, maa ko boole ci kàddu yi, waaye bokk ci woon, waaye dañ ciy ñaax rek. Di dellusiwaat ci journée bi rek, di sant ñi ko organiser ñëpp, rawatina élèves étudiants yi nga xam ne ñoo yor organisation bi lépp, di sant population wu Njaañ, parce que suñ ñëwoon dañuy def consultation gratuite te kenn ñëwut, defe naa ne ndaw du am satisfaction. Mais nag bi ñu wëree salle bi, liñ fi gis vraiment kawe na suñ njort sax. Kon daal Iba, dañuy sant sëriñ bi, di ko ñaanal ci position yii nga xam ne taxaw na ko ci dëkk bi. Lépp lu mu ci sumb rek, Yàlla na ko suñu borom mottali. Ñu ngi wàccee foofu suñuy kàddu, ndaxte comme kii bi gudd na, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Ale, kàddu yi am na solo, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Tubarkàlla, ni nga ko waxee rek, yow nga nekk le premier partenaire de ces journées culturelles. Kon yow itam vraiment amuñu sa fay ci sa engagement, ci considération bi nga xam ni amal nga ko ci journée bi. Kon yow itam ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di jox kàddu nag suñu frère bi nga xam ne moom mooy le coordonnateur communal Pastef bu Njaañ, di Abdou Wade. Ni ko Ale waxee léegi rek, rakkam la, xaritam la, di soppeem, di léppam, waaye itam nekk ndaw loo xam ne moom it ku bëgg dëkk bi. Kon monsieur Abdou Wade, ñu ngi lay jox kàddu.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi Njaañ, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk si turam ak si santam, di ci jiital nuyoo bi njabootu maam Ndiaga Fatim Diagne gi yëpp.
Rawatina Serigne Mor Diagne Xaadimul Asnal Xadim bi nga xamante ne si moom moo jël initiative wu organiser journée culturelle sant Serigne Touba bi nga xamante ne si moom lañ commencé démb si jullik ajuma gi, muy bis boo xamante si bisu commémoration la Serigne Touba nga xamante si Njaañ kese la mës a jullee ajuma. Donc loolu satisfaction la. Tey ñu ñëw si deuxième journée bi, mu nekk ci jëm ci wàllum consultation médicale gratuite ak cérémonie officielle bi nga xamante ne moom moo war a am. Di nuyu monsieur Alé Thiam, nekk un responsable politique, mais tamit nekk un acteur de développement, parce que ku nekk xam na taxawaayam ci Njaañ. Loolu yaakaar naa kenn dootu ko natable. Dañ koy ñaanal Yàlla li mu bëgg, mbébét bi mu am, Yàlla na ko Yàlla mottali, ndaxte Njaañ ñu ñëpp benn lañ. Képp ku indi def comme ni mu ko waxee rek, day gën a baax. Donc su ko ñëpp comprendre noonu rek, je pense que ni problème mën naa am, jafe-jafe mën na bañ a am. Di nuyu également infirmier Ndaw, sama turandoo Abdou. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow tamit sa taxawaay ci dëkk bi, sa disponibilité ak si sa engagement, loolu kenn dootu ko natable. Ndaxte tamit comme ni ñuy wax, dëkk ci dëkk bi, bokk ci liy defar dëkk bi da koo gën. Te yow li nga si mën si volet sanitaire bi, yaa ngi siy participer, te doo loolu rek moom mooy li nga xam ne si moom moo am solo bi. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit Iba Thiam bi nga xamante ne moom moo nekk le coordonnateur de la cellule communication, moom tamit di jouer sa vocation comme ni ko ñëpp xamee si wàllum communication bi, parce que loolu mooy base u lépp. Communication bi su jàllee par rapport activité yu ñuy def, je pense que ni ñëpp mën nañ koy teewlu. Ki nga xam ne moom moo nekk ba Ndakaaru Njaay wala si diaspora bi tamit, ñëpp ñu ngi suivre émission yi nga xam ne ñoom ko doon ñu ngi ko doon def, te loolu si xalaatu boppam la. Kon ñu ngi ko siy jaajëfal bu baax. Mu nekk un grand frère, parce que on a eu l'occasion de se collaborer pendant plusieurs années. Bi mu nekkee président association élèves étudiants de Njaañ, daf maa woo ni ma dama bëgg nga nekk sama chargé de la communication. Donc tey si journée bi tamit mu woowaat mu ñu si waxtaan si yu bëree bëree bëri. Fu ma soxlaa, lépp lu ma mën dama siy jàpp si volet bi nga xamante ne si moom laa féete. Kon Iba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, nga nekk suñu xarit, nekk suñu lépp, macha Allah, lépp mun mu ko wax. Di nuyu tamit Baye Ousmane, président de l' association des élèves étudiants de Njaañ, nekk un jeune très brillant, cultivé, moom itamit très dynamique, am yéene si association bi pour réforme yi nga xam ne fas yéene na ko def pour que association bi gën a xar kanam bi gën a changé, pour mu gën a jëm ca kanam, comme Alé Thiam ni mu ko waxee tout à l'heure. Kon mbébét bi loolu la. Di nuyu tamit Ahmed mi nga xam ne c'est un très grand communicant, moom itamit di bay waaram ci dëkk bi, ndax yàgg na fi nekk un enseignant, waaye tamit Louga la dëkk, mais mel na ni Njaañ la, Njaañ fi la léppam nekk. Kon Ahmed, yow tamit ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax si volet bi nga xam fi nga féete, yaa ngi ciy def li nga mën, Yàlla na Yàlla mottali yéen yi. Donc en tout cas satisfaction la par rapport ak journée médicale gratuite bi nga moom mooy am, parce que gis na ni nit ñi ñi ngi dem ak a ñëw. Wane na ni liñ ci fas yéene woon yëpp ñi ngi koy motal, matal nañ ko incha Allah. Di sant nag, di gërëm ba infirmier li nga xam ne taxawaay bi nga xam moom moo la ci am par rapport ak équipe bi nga xam ne si ñoom ñoo fi ñëw pour mën a saytu nit ñi nga xamante ne si ñoom ñoo bëgg ñu xoolal leen seen yaram. Loolu lu am solo la. Di sant également Ale par rapport ak lim ci def, ndaxte xam nañ ko, Iba wax na ko tout à l'heure. Donc tey bëgg dëkk bi ak nekk un citoyen actif, loolu moo tax mu taxaw noonu ak mbetteel bi nga xamante si am na ci. Day wane ni le dénominateur commun mooy lii: Njaañ moom moo ñu yitteel ñun ñëpp. Njaañ bu baaxee, ñëpp la baaxal. Njaañ bu baaxee, daayira Jaalibatul Maraaxib la baaxal, sëñ Mor la baaxal, ndaxte lim ciy def yëpp yaakaar naa gis nañ ko, c'est un acquis, parce que nit ki su jëfee nga gis loolu, yaakaar naa amatul lenn loo xamante si luñ ci naatable la, parce que si wàllum formation jëm ci transformation des produits locaux, ñi ngi koy def fii ci dëkk bi. Donc loolu c'est un acquis, donc il faut que nit ñi xam ko. Si wàllum investissement, set setal ñi ngi ko fiy def. Si wàllum journée consultation médicale tey si lañ nekk, ak si yeneen yoo xamante ay perspectives la muy ñëw. Donc man gëm naa ni association daayira Jaalibatul Maraxib moom mooy, c'est-à-dire le fer de lance de notre développement local. Kon il faut que nit ñi bàyyi ci xel, impliqué wu ci, bàyyi jël affaire de lépp loo xamante si ay affaire personnelle la, ñu tegee ko nele, ànd booloo liggéey dëkk bi incha Allah ba ñëpp jëriñu ci. Ahmed, loolu laa si bëggoon a tëjee. Maa ngi tuub bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Bichri TV également, ñoom tamit ñuy def si liggéey am na solo. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, kaddu yi am na solo. Jërëjëf monsieur Abdou Wade, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la sant yow itam. Sa engagement yaakaar naa ni ce n'est plus à démontrer, ñun ñëpp gis nañ ko. Gis nañ wax dëgg Yàlla ni ngay jàppee ci dëkk bi, di la jaajëfal yow itam. Iba Thiam di kenn ci yow, wax dëgg Yàlla ngay kenn ci àll, di kenn ci sa turandoo monsieur Abdou Wade. Yaakaar naa ni yow itam vraiment Abdou Ndaw, yaakaar naa ne yow daal, wax dëgg Yàlla, lépp loo xamante ni rek Njaañ mi ngi koy soxla, yaa ngi ci jàpp. Kon yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la sant. Alors laata ñuy ñëw nag ci ki nga xam ni mooy le coordonnateur de la cellule de communication, parce que dañuy faral di wax ni ndaw loo gis dañ koy xoolee jëmmi ki ko yónni, te mën nañu wax ne tey le coordonnateur de la cellule de communication Iba Thiam, am na ay ndaw yoo xam ni tey ñoom ñoo ko nekk ci terrain bi, ku mel ne Baye Ousmane Thioune en tant que président de l'amicale des élèves et étudiants de Njaañ. Yow itam bëggoon nañu am sa impression par rapport ak journée culturelle yi, surtout journée consultation médicale yi nga xam ne amal nañ ko fii, ñu jël lu jëm ci wàllu organisation teg ko seen loxo. Ban jàngat ngeen ci am, Ousmane?
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di wax jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati borom Touba. Ñu ngi nuyu population Njaañ bi yëpp, di si jiital xalifa Maam Ndiaga Fatim Njaañ. Ñu ngi nuyu Serigne Mor Asnal Khadim, di amaat mbégte teewaat journée bi di journée consultation. Man nag, en tant que président de l'association des élèves et étudiants de Njaañ, ñu ngi woon fii depuis suba des 7 heures ngir organisation bi. Li may wax rek mooy ku am lu kenn amul da nga koy fonk, ndax démb, wax dëgg fa Yàlla, képp ku ñëw julli si jumaa ji, sa xol sedd na, am nga loo yëg, yëg nga ne kat wax dëgg fa Yàlla, ah, Njaañ daraang fi, wax dëgg fa Yàlla. Donc loolu ñu am, buñ ko sàgganee, loolu ñu am danoo war a xam lan la doye bi. Maa ngi woowaat encore une fois implication étudiants yi yëpp ak élèves yi si yu si mel yi, surtout journée consultation bi, ndax étudiants yi, wax dëgg fa Yàlla, boo nekkee étudiant jàngi fii, man fii may waxee fi laa defee sama CI ba ni ma def amee sama bac Njaañ, génn nekk université, te yaakaar naa bari na fi ñoo xam ne même chose. Kon ñun war noo taxaw jàpp si li nga xam ne développement dëkk bi la. Te ku si mel ne Serigne Mor Asnal Khadim, wax dëgg fa Yàlla, si lim nekk lenn la rek mooy dimbale ndaw ñi ak développement dëkk bi. Donc étudiants yi, élèves yi waruñu am dara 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 lu dul nekk si voie boobu, muy lan? Jéem a suqali sunu dëkk, parce que ñun kat ñun ñooy dirigeants yi ëllëg. Donc duñ jàng rek, jàng kase rek nekk suñuy bopp, déedéet. Ñun dañoo jàng, buñ jàngee ba noppi dañoo war a ñëwaat fii servir dëkk bi, ndax kat lépp lu am dëkk bee ñu ko jox. Voilà, di waxaat encore une fois, gars yi nañ impliqué wu si daayira Jaalibatul Maraaxib, surtout les étudiants ñi nekk Dakar ak fépp rek, waaye damaa cité foofu rek, ñu impliqué waat si, bokk si, di cotiser, di def lépp li nga xam ne nécessité la pour kat wax dëgg fa Yàlla mébét yi ñu si am, ñu gis lu kawe suñ njort. Di woowaat population Njaañ bi yëpp ñu jàppale encore une fois association des élèves et étudiants de Njaañ, ndax association bi kat wax dëgg fa Yàlla mooy association Njaañ bi nga xam ne nit kër goo dugg, kër goo dugg nit am na fa wàll, ndax boo amul doom juy jàng am nga sët buy jàng. Waaw, donc te ku gis résultat bac yi nii mu demee, te bientôt ñi ngi jëm si BFEM, am nañ 74,53 %, c'est à saluer. Ñi ngi remercier aussi corps professoral bi yëpp bi nga xam ne ñoo nekk lycée. Waaye wax dëgg fa Yàlla waroon noo gën a viser l'excellence, ndax bu ñu demee ba commune benn la Njaañ ñu ci am benn mention assez bien, wax dëgg fa Yàlla loolu it war nañ koo xoolaat. Donc maa ngi waat population Njaañ bi yëpp, ñi nekk Njaañ, ñi nekk extérieur, ñëpp rek, fépp foo xam ne doomu Njaañ ñu ngi fa yeewoo, ñu gestuwaat les élèves et les étudiants, ñu jàpp leen bu baax a baax a baax, ndax kat bëgg nañ bu ñuy gis ay mention très bien si feneen ñu koy gis si Njaañ, te loolu jombuñu, ndax ñun am nañ lu kenn amul. Bu nee Serigne Touba fii la jullee àjjuma, kon ñun it lépp lu baax war nañ koo am. Donc organisation bi nag, wax dëgg fa Yàlla, ça s'était bien passé, étudiants yi ñëw nañ, wane nañ un bon exemple, wax dëgg fa Yàlla. Voilà, donc li may fi may daan la rek mooy encore une fois les étudiants nañ gën a impliqué waat, ñu gën a feddalaat suñu partenaire ak daayira Jaalibatul Maraaxib. Di waxaat jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jaajëf.
Macha Allah, jërëjëf, merci beaucoup notre frère mi nga xamante ni moom itam tubaarkàlla, macha Allah, Baye Ousmane, ñu ngi lay kontaane bu baax. Xanaa rek Bass, yow itam en tant que suñu rek, xanaa ñu bàyyi la rek nga sànni ci ñaari kàddu rek par rapport ak message boo xam ne rek da nga koo lancé par rapport ak jeunesse bi ci seen engagement, ban taxawaay lañ ci war a am tey ci. Bass, sànni ci ñaari kii rek.
Salaamaaleykum, ñu ngi ziare ñëpp, di ziare suñu kilifa yi nga xam si ne ñoo nekk si jotaay bi. Daanaka sax ñii buñ kilifa yi buñ waxee amatuñ kàddu yuñ si war a sànni, ndax lépp day dugg seen i biir kàddu rek. Xanaa di woowaat ndawi Njaañ rek pour ñu gën a fonk bés yi nga xam si ne moo mel nii, parce.
Parce que ñun ñëpp lu doxal dëkk bi lañ bëgg, te lii dafa bokk luy suqali dëkk. Daanaka nag dañoo mënewul wax bu baax a baax si mbooloo, mais daal ñu ngi woowaat jeunesse bi yëpp, di woowaat mbokki Njaañ. Waaw, suñu kilifa yi moom buñ xaskee ba wax moom, daanaka dañuy jël suñuy kàddu rek ñu dugal ko seen i biir kàddu. Waaw, di ziare ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup Bassirou. Moom suñu rakk la, suñu xarit la, xale bu am yar, am teggin lool, di doom ci Modou Mbaye Thioune, macha Allah, di nuyu waa Thiounène gépp ak ahlu Njaañeen gépp, di leen ziar. Léegi nag ñu jox kàddu ki nga xam ni mooy, c'est le coordonnateur de la cellule de communication, di jàmbaar joo xam ne bile tey dañoo jël liggéey bu mel ni teg ko ci loxoom, ku mel ne sëñ Mor Diagne Xadimu Asnaan Xadim, bu jëlee lu mel ni tànn ki nga xam ne mooy Iba Thiam, boo xam ne tey lépp lu ñu doon tànn ci Njaañ, man day ñeme naa koo tànn, ndax nag doomu aadama jikko lañ koy tànnee, te moom jikkoom sell na, rafet na, am na engagement, bëgg na dëkk bi. Kon nag Iba, yow la ñuy jox kàddu par rapport ak journée bi, surtout les journées culturelles Sant Sëñ Touba, surtout les journées de consultation médicale yi nga xam ne amal nañ ko tey. La moo ci sa impression, monsieur Iba Thiam?
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf monsieur Ahmed Diaw, vraiment ñu ngi rafetlu bu baax sa niveau, sa professionnalisme. Abdou wax na ko léegi ak sa bëgg Njaañ ak mboolem lu baax rek. Ñu ngi rafetlu bu baax kàddu yi, di nuyu waa Njaañ, di nuyu internautes yi, di jiital ci nuyoo bi Baye Mbaye Soukey Diagne mi nga xam ne mooy xalifa Maam Ndiaga Fatim, di ci teg ñëpp rek. Di jël kàddu nag ci en tant que coordonnateur de la cellule de communication, mais aussi ci turu Serigne Mor Diagne, ndax Yàlla dogal na, comme ni ko Ahmed waxee, jox nañu kàddoom, donte matewuñu ko, waaye ñu ciy barkeelu. Di sant bu baax nag vraiment ci journée consultation médicale bi, taxawaayu suñu ICP di monsieur Abdou Ndaw. Yaakaar naa wax nga ko sànq, muy nit koo xam ne vraiment li monsieur Alé Thiam wax, bi ñu koy tànn di ko xeeñtu, di ko bëgg, di bëgg mu ñëw ci poste bi, vraiment amee nañ ci lu kawe suñu jort. Kon nag ci disponibilité am, ci professionnalisme am ak ci compréhension am, comme ni ngeen ko waxee, journée yi bi ñu koy waaj dañu planifié woon am journée de consultation médicale avec des généralistes, mais aussi itam am benn spécialiste odontologie ci wàllu bëñ. Yàlla dogal na bi ñu demee ba ci biir, ñu waroon a def campagne dentaire bi am ay gàllankoor, mais teewul moom ci orientation mu maintenir comme consultation générale bi. Ñeen ko waajaloon ci personne tamit am ay gàllankoor, mais loolu yëpp mu am ay plan B ba vraiment sauver journée bi. Sauver googu nag moom mu ànd ceeg suñu partenaire, comme ni mu ko waxee, ci boulangerie Cheikh Ahmadou Bamba, en la personne morale de Alé Thiam. Dans l'urgence ñu sollicité ko, te wax dëgg Yàlla taxawaayam ku ne xam na ne ci wetu sëñ Mor ak ci bis yi naka jekk dara mun musta manqué. Bari na gan yoo xam ne sax moo leen di daloo, def la ko war lépp. Ku gis xéewal yi ci am, jawatina ndox mi yëpp, da ciy def la man ak lu mënul. Mais ci cas bi, ci urgence ñu sollicité ko ci, du woon lu mu prévoir, mais mu xam ne lii développement la, te mu xam ne lii action sociale la. Te li Ahmed wax moom, ni mu ko tuddee mooy le prince des actions sociales, muy baat boo xam ne nee naa kenn mënu ko romb. Kon mu jàpp ci dans l'urgence ba ñu am ay médicaments nga xam ne mbooleem garab bu ngeen fi gis moo ko joxe, te bëggul sax ku ko tudd. Mais dañu ne ki jëf moom mën na bañ a wax, mais ki mu ko jëfal nag sañu koo téye, ndax bu ko téye, sëñ Abdoulaye neen day mel ne iñaan la, te ñun wax dëgg iñaanuñu. Ku ñu defal lu baax ñu wax ko. Moo tax sëñ Mor nee na mi ngi lay sant ci turu Jaalibatul Maraaxib. Jaalibatul Maraaxib nag aujourd'hui recensement yi ñu jot a def regroupé na plus de 550 membres te pareeguñ. Kon mbooloo moomu yëpp ànd ak Njaañ, ànd ak dëkk yi wër Njaañ, plus de 13 sections ci ay villages, vraiment jàppal ne jëf jooju ci ñooñu la jëm. Te ñooñu ñu ngi lay delloo cant, di la ñaanal Yàlla yokk xewal yi. Vraiment di sant suñu frère Abdou Wade, li mu wax kenn mënu ko romb parce que loolu lu yàgg la. Vraiment moom tamit muy nit ku joxe respect, nit ku am kóllëre. Boo leen gisee taxawaay bi muy taxaw ci diggante acteur politique yi, parce que tey coloration politique sentiru leen ko ci jotaay, te pourtant ay homme politique lan toogal, lan nekkal. Mais loolu mooy le dénominateur commun, mooy Njaañ gi ñu bokk. Vraiment Jaalibatu Maraaxib mi ngi remercier l'association des élèves étudiants de Njaañ, sa seen président nekk fi, parce que man mii par exemple di coordonner activité bi, 10 heures laa fi ñëw, te maa ngi fii doog a dugg, kon xaw ma woon sax lu fi am.
Te monsieur Ndaw moo témoigné léegi ne dañoo ñëw rek dugg ci saal yi. Kon ñi la liggéeyal liggéey boobu, sëñ Mor du fi teg tànkam, xamul sax lu fi xew. Ci vidéo la koy seetaane, ndax am xel mu dal ci ne ñim ko teg seen loxo danañ ko doxal. Loolu nag mooy mbir. Mbir ku ko jël da nga ciy jël engagement ferme, dem ci ba jeex. Lu am solo ngi noonu, parce que ñëpp mënuñu nekk fépp, mais ku ne fa nga nekk war ngaa bay sawaar ba ku fa ñëw xam ne liñ la dénkoon góorgóorlu nga ci. Vraiment ñi ngi sant mbooloo mi, di sant étudiants yëpp, président di ci jotale seen cant ak section Jaalibatu Maraaxib Dakar bi nga xam ne ña nga fa, ñoom jëwriñ bu naa ma nekk fa. Vraiment di santaat Ahmed, vraiment kàddu yi sant rek lañ mën a wax, ndax li fi jaroon a wax yëpp wax ngeen ko. Ñu ñaan Yàlla aussi tamit suñ borom may ñu fekke ak tal ba li aale wax beneen événement ñu gën ko waajal, gën koo yëkkati. Njaañ rek lañ am, lépp lu ñuy gis fu ne ak fu mu mën a doon bëgg nañ ko Njaañ te am nañ ci yéene. Te bu soobee suñu borom, comme yéene dong nga koy wax, li maam Cheikh Fa waxoon, lépp lu liggéey di maye du ma ko ñaan suñu borom, parce que jomay tax nga am ci, parce que noonu yéene am jom jooju ba lépp lu ñu gis Njaañ ànd ko ngi ñu ko war a àndal andi ko ci dëkk bi. En tout cas loolu mooy jëfi sëñ Mor, mooy ay kàddoom. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci, jërëjëf, merci beaucoup notre frère Iba Thiam, kontaan nañ ci kàddu yi. Ñuy sant it bu baax sëñ Mor Diagne Khadimul Asnal Khadim mi nga xam ne tey moo initiateur li nga xam ne mooy activité bi. Moom itam mu nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar la joo xam ni am na engagement lool ci Njaañ. Kon dañ koy ñaan rek moom itam li mu sumb Yàlla na suñu borom matale lépp rek. Di nuyu l'ensemble des partenaires, di santaat bu baax a baax monsieur Abdou Ndaw, infirmier chef de poste de Njaañ, ci disponibilité am, waaye ci engagement boo xam ne am na ko, ñu ngi koy jaajëfal baax. Di nuyuwaat bu baax, di sant monsieur Ala Thiam mi nga xam ni moom c'est le premier partenaire en tout cas du daïra, di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko gërëm. Di gërëm monsieur Abdou Wade mi nga xam ni mooy le coordonnateur Pastef Njaañ, nekk jeune bu dynamique tubaarkàlla. Di jaajëfal baax Baye Ousmane Thioune, président de l'amicale des élèves étudiants de Njaañ, di ko sant, di ko gërëm. Naka noonu di jaajëfal baax monsieur Bassirou Thioune mi nga xam ne moom itam ci comité d'organisation bi la bokk, waaye itam nekk ndaw loo xam itam bu nangoo liggéey, di jàpp lépp loo xam ni comme activité la fii ci Njaañ. Waaye di sant exceptionnellement monsieur Iba Thiam mi nga xam ni c'est le coordonnateur de la cellule de communication. Sëñ Mor Diagne jël lépp teg ko ci loxoom, booba léegi mu koy doxal te lépp rafet vraiment. Moom itam Iba, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di gërëm suñu mbokk internautes yi nga xam ne tey yéen a nekkoon ci di ñu seetaan tey ci à travers Bichri Digital TV. Di la sant bu naama, yow itam ku am engagement nga, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, nekk au service de la population. Naka noonu it askan wi ñëwoon tey fii yëpp, ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox daje rek xam naa beneen édition incha Allah. Waaye bu leen fàtte ca kanam avec la grande cérémonie officielle fële ca daara Sëñ Mor, di ci xaar ñëpp rek. Di nuyu suñu frère Abo Wade, borom Wade Vision, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di nuyu suñu mbokk internet yi, dañ jox daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.